Faut arrêter. Wax naa la ko démb tey, waxaat naa la ko tey. Du loo ngeen du projet bi ngeen ñu jaay ay projet.
Coucou my family, j'espère que vous allez bien. Nuyu naa leen, mes chers followers, mes chers compatriotes, nuyu naa leen, nuyu naa waa Sénégal yépp. Yow Mollah Morgun, yow xam nga ne yow Abass Fall boo ko bippee nga bippee ku bëri ginnaaw.
Man parfois bu ma gisee koo xamante ni day basé wu ci live Mollah wala muy basé wu ci waxi Mollah, danga may jaaxal sax. Wallaahi, yéen a ngi fàttaliku Mollah li mu fi defoon Ousmane Sonko. Barke Alxuraanu Karim, boobu am na patriote yu bari yoo xamante ni nelawuñu, nelaw defuñu ko jour boobu noonu. Bu wóor na Serigne Touba Mbacke mun Mollah sawaay yàq journée jàmbur bi temps yooyu, jamono jooju yàq façon patriote yu bari. Patriote yi laa wax de, waxuma kuy patriote, patriote lu patriote yi keroog laa la wax nii. Barke Serigne Touba, mën ngeen maa seede ci commentaire yi. Am na ñu baree baree bari ñoo xam ne ni keroog nelawuñu laa wax nii. Keroog li fi Mollah defoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la ko def de. Xam nga ne ku bàyyiwul Ousmane Sonko, maanaam doo bàyyi kenn. Fenal nit ak yàq deru nit, am ñu koy gëm nag, am ñu koy gëm quoi, am ñoo xam ne di ko gëm. Man moom ñu koy gëm jàppee ma leen patriote. Nee ma Mollah mi du nitu dara, du nitu dara. Man boobu laa ko sippi sàppo woon. Xeex bi def na ci lu ne, mais boobu laa ko sippi sàppo woon, boobu laa ko pare woon ci ay dossier boobu laa na Mollah dootul waxati man lu ma gëm. Yàlla xam ne ne dama ko daan déglu wel wel guddee bëccëg suba ngoon, mais jour boobu ba léegi nii mësumaa toog di seetaan ay pulu. Sama compte bi mën ngeen koo, sama compte yi ma yore yëpp mën ngeen koo xool, amul benn vidéo Mollah bu ci duggati temps yi jamono ji boobu léegi. Ndax doomu raam la joo xamante ne nii, doomu raam la, façon doomu raam joo xamante ne nii Mollah nu ko nit mën a tooge di ko seetaan di ko kii, man moo ma jaaxal. Moom dem monter ay montage yoo xamante ni ñëw naan xaw ma lan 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 di lay di duul di dajale. Non, Mollah ci boppam moom la nit ku baax du déglu, loolu nit ku baax du suivre ci boppam. Man xaw ma nu ko nan la moo leen dal ba ngeen dem di ko suivre quoi, bay gëm li muy wax, du nitu dara.
Ay nit sàcc alalu Sénégalais ngeen di jaar suuf di encaisser di leen bàyyi ñu dem. Te bu sàccee nit sàcc xar ngeen dóor ko, nangu xar bi, yóbbu ko kaso. Et le droit pénal dans tout ça? Ku sàcc xaalisu Sénégalais ngeen négocier jël xaalis bi bàyyi ko mu dem. Et le droit pénal dans tout ça? What the fuck? Yéen yéen ñu moom ndaayam yéen wala seen ginaar ñu nen. Saa yoo leen ko defee dinañ génn xëpp ci ndaykaan yi ngir moomu leen ñu yéen. Je parle de toi, Fadilou Keita. On continue le gars. Aujourd'hui ñu dégg kii nga xam ni moom mooy beneen con bu génnaat, muy Abass Fall, le fou furieux là. Dañoo yeb nit yi. Abass Fall est un simple enseignant qui vient de Mbour, qui n'est même pas de Dakar. Ñu ngi ko doon xaar ba mu ñëw naan maire de Dakar. Dañ ko laaj foo dëkk ci Dakar, foo dëkk ci Dakar yow. Il vient de Mbour, c'était un enseignant simple bu ñëw Pikine jàngalaate, après jóge foofu dem dëkki Colobane. Il est de Mbour, il n'est pas de Dakar, il n'est ni né à Dakar ni grandi à Dakar, moom Abass Fall. Vos usurpations de fonction là, il faut arrêter. Vos banditisme d'État là, il faut arrêter. Ça passera pas, ça passera pas man. Boo amee maire bu ngay wëri, demal Mbour, Mbour nga dëkk. Faut sortir ta carte d'identité, foo dëkk ci Dakar. Faut arrêter. Ñuy xeex ay bandi, ay bandi ñëw di infiltrer, di bëgg a, il faut di ngeen xam ne ñun ngeen amal affaire.
Gars yi, salaamaaleykum.
Ñun duñ daw, duñu reculer.
Mollah Morgun.
Xeex yëpp Yàlla dañ ci may ndam, parce que ci dëgg lañ koy teg.
Le plus grand menteur de l'Afrique de l'Ouest, le plus grand menteur du Sénégal, le plus grand menteur bi ma juddoo suma ndey suma ba léegi, ku gën a mën a fen ko Mollah Morgun gisuma ko. Waaye Mollah Morgun, ñun fàttewuñ de bi nga encaissé xaalis bi combat bi métti dëgg, nga encaissé xaalis, gars yi woo la, menacé la, yow yaa toog ñu jox la ay photo Ousmane Sonko, nga jël photo yooyu, yaa fay sa xaalis monté photo yi. Te na naa leeral lépp. Bi nga jëlee sa xaalis monté photo yi, Mollah Morgun, yow yaa toog nga ne suba am naa ay preuve Ousmane Sonko, ñépp dal seen gémmiñ, parce que moment yooyu noonu sa yaay mi ngi feebar. Ki ko jël en charge xam naa ko, Guèye la sant si nguur Macky Sall ba woon. Déggoo ma de, dëkk Kaolack. Dama ni la bi sa yaay feebaree, kan moo ko jël en charge? Mollah Morgun. Ñu jox la xaalis bu bari.
Nga woo Sénégalais yépp, nga invité leen, ngeen voilà, am na ay preuve ci Ousmane Sonko. Kon Mollah Morgun, ñun doo ñu wax ñun lu ñuy doxalee état, wala doo wax son excellence ak Ousmane Sonko nan la ñuy doxalee seen gouvernement. Déedéet, du doo leen ko jàngal, parce que yow déjà de un doo nit koo xam ne vous êtes instruire, on t'a pas instruire, instruire wuñu la. Xam la nga xam chantage, chantage nga xam yaag ñas, parce que yéen lu ngeen bëgg mooy il faut ministre di leen woo, ñu daal di leen woo naa leen non, Mollah Mor, non, garaawul, am tey lii la, tey nii lañ def. Mollah Morgun, voilà, ça va, liggéey bi rafet na. Mollah Morgun, dama la wax benn affaire: Nous sommes des fils du parti, nous sommes nés Pastef. Ñun Pastef lañ juddoo, ñun Pastef lañ xam, ñun Pastef moo ñu xamul lu bari. C'est grâce à Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Kon boo toogee tey nga ne Fadilou Keita amul xam-xam, moo rappelé la tuuti man la Fadilou Keita, xam nga rek mooy yaayam Nafissatou Ngom Keita, mooy waajuru bu jigéen bu Fadilou Keita. Ñépp xam nañ ko. Ñu fi génne ay dossier, mais dossier 94 milliards, kan moo ko génne? Yaayu Fadilou Keita. Dossier boobu noonu, kan moo ko génne? Yaayu Fadilou Keita. Ak yeneen i dossier, ak yeneen i dossier. Macky Sall dàq ko. Ma wax la, Fadilou Keita bu nekkoon moom rek kese kese kese, day bàyyi Sénégal dem États-Unis, parce que yaayam ak famille ñëpp ñu ngi États-Unis. Kon Fadilou Keita dafa am lu ko ñor. Fadilou Keita bokkut ak yow. Fadilou Keita dafa am lu ne si biir boppam bi, dafa jàng. Ba jàng jotee dafa dem jàngi. Yow nag ba jàng jotee da nga doon daw jàng. Moo tax nga xam ay téyam sànnim xeer. Nga ne Abbas Fall ministre, nga ne amul xam-xam. Waaw, déjà wax nga ko, nga ne Abbas Fall amul xam-xam ba pare nga ne Abbas Fall enseignant la woon. Waaw, Abbas Fall, gàcce ngalaama monsieur le ministre, gàcce ngalaama. Ba man xam naa ay, je connais pas mal de gens yoo xam ne tey jàngal nga leen ba dañ may au téléphone naan Abbas Fall tey li mu am, poste bi am ne mérite la. Barke alxuraanu karim. Au moins Abbas Fall am na ay élèves yu mu jàngal ba tey ñu ngi nekk ay enseignant wala nekk ay directeur wala nekk ay leneen. Mollah Morgun koo jàngal? Mollah Morgun koo jàngal? Mollah Morgun, kan ngay mën a taxaw ci devant tous les Sénégalais nga ne man Mollah Morgun ñu ngi roy si man? Yow kuy roy si man de, wóor na alxuraanu karim, bés bu ma xamee kenn koo xam ne mu ngi roy si Mollah Morgun, bu kerbaa dinaa xar si juróom-ñaari yoon bàyyi ko àdduna àlaxira. Mollah Morgun, yaa fi njëkk a taxaw génnee photo Ousmane Sonko na ko dàgg si écran yi. Waaye yow sa yaay mu ngi feebar, ñu jël sa yaay en charge, un certain Guèye dëkk Kaolack. Mollah Morgun, nga fay ay nit pour ñu taal sa kër. Mais xanaa nit buy taal këram, xanaa dina taal waañ sax wala ñu taal benn néeg, mais miiru kër, sa miiru kër nga dem taal, jël essence, ay pneu, taal ko, mu jàpp fenêtre bi, ñu ne Mollah Morgun këram taal nañ ko. Ma wax Sénégalais yi ne Mollah Morgun dafay fen, que Mollah Morgun du wax du dëgg, que Mollah Morgun c'est un imbécile de classe exceptionnelle. Man su ma gisee gars yi déglu Mollah Morgun, man ça me fait rire. Man du ma déglu fenkat. Man eñaam mii, man du ma déglu fenkat, du ma déglu fenkat. Ma wax la ñaari mbir si Abbas Fall. Abbas Fall dafa ñàkk école am, Macky Sall jaay ko doole, tëj école am. Élèves ya fa nekk ñu dàq leen, ñii dem nañ Europe, ñii am nañ jëkkër, ñii ñu ngi jaay, ñii ay directeur lañu. Mooy ndax Abbas Fall amoon lu bëree bëri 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 loo xam ne defoon na ko ci institution bi, jàngal na au moins ay nit. Nga ne non, maire de Dakar Abbas Fall war a koo xëccoo parce que dëkkul Dakar. Waaw, moo ma gën. Yow foo dëkk? Yow du Kaolack nga dëkk? Man je suis né à Kaolack, mais je vote à Dakar. Dama tax transféré sama vote à Dakar parce que moi yi may ànd ak président Sonko, ça me permet pas may dem di jël di dem ba Kaolack di voter, wala may ma toog dara amul, dara xewul, ma dem ne maa ngi dem voter ji. Te dëgg, lépp lu ma am Kaolack, man lépp lu ma am Kaolack moom a gënal man. Bi élection mairie jotee, damaa transféré sama vote encore, dem Kaolack voter ji. Bi élection présidentielle jotee, damaa transféré sama vote, def vote, dem transféré vote à Ziguinchor. Mollah Morgun, foo voté? Mais yow foo dëkk? Fi nga nekk, foofu nga voté. Ay affaire de man noo diw dafa bëgg a nekk maire, loolu compté wul. Xam la moo compté mooy nga jub, Nekk nit ku sell, nekk nit ku xam ne nit koo xam ne nit ku ñëpp wóolu la. Waaye nit ku dëng du yor meeru Ndakaaru, nit ku set du yor meeru Ndakaaru, nit ku dëng du yor meeru Ndakaaru. Ñi lay yónnee di la fay naan non sànni xeer Abbas Fall ak Abbas Fall nang Abbas Fall moo gën sa ndey, moo gën sa baay, gën la instruire. Fadilou Keita moo gën sa ndey, gën sa baay. Ndey Fadilou Keita moo gën sa ndey, gën sa baay, parce que ndey Fadilou Keita au moins am na lu mu def Sénégal. Yow, qu'est-ce que tu as fait au Sénégal? Lu nekk Europe di saaga doomu aadama yi. Moo la bëgg la ma tax ñëwuloo, parce que am nga fi 132 plaintes. Man maa lay wax loolu nag tey nga xam ko. 132 plaintes mu sa ndodd li. Ay doomu aadama yoroon taxaw di saaga ndey, ay nit yoroon yàq. Ndax lan? Sa poste bopp. Ndax lan? Loo dundee sa yaay ak sa papa. Mais man xaalis moo ko nee lekk, man wóor na alxuraanu karim, man rey suma bopp. Man mi susaadum non mii mi susaadum. Kon moo laa ma gën boo taxawee naan Abbas Fall, ah maanaam Abbas Fall amul xam-xam, du Abbas Fall mooy war a taxaw di laaj meeru Ndakaaru. Meeru Ndakaaru bu Ousmane Sonko wóoloo Abbas Fall da ko fii teg. Su son excellence wóoloo Abbas Fall da ko fii teg. Ñu ñoo leen ñuy déglu de. Abbas Fall dafa sacrifier vie am, ñu tëj école am, dàq ay élèves am. Yow loo sacrifier? Yow bi métti da ngaa daw. Yow man li ma gën a métti rek, man kilifa bi may toog sax di ma ñaan, di la ñaanal njëkk, te yow kilifa waru la ñaanal njëkk. Booy seet nit ku nit, booy seet xaj ak un lâche, jàppal Mollah Morgun. Booy xool un lâche, jàppal Mollah Morgun. Booy xool nit ku bon, jàppal Mollah Morgun. Kon yow loolu lan nga mën a wax Abbas Fall lu ko métti? Gàcca ngalaama Abbas Fall, gàcca ngalaama ki nga xam ne maanaam mooy président.
Abass Fall, xam nga ne yow boo ko bippee 13 heures 1 minute, 13 heures 2 minutes, ñu jéem tontu la. Yow moom sa problème ñëpp xam nañ ko. Lii di xasan sa xol, di wokk sa xol bi, di ko gundandaat te munoo ci dara, mooy yow tu ne viendras pas au pays. À beau essayer, tu ne viendras pas, doo ñëw. Moo laa yow xam nga ne yow boo ñëwee fii sa dugg kaso xaj na ci, parce que ñi ngi fi diffamé dañoo bëri. Mais gis nga 1000 emplois yii nii Abass Fall a réussi à décrocher au Qatar, muy naqari sa xol bi, du ko def Dakar Ziguinchor, muy gundandaat sa xol bi, munoo ci dara. Moo laa dara nga ci mënul. Te gis nga plateforme bi, bés bu pare, CV yi fan lañ koy dugal, te les gens vont s'inscrire, dem daani doole, dem liggéey. Gis nga li Abass Fall def nii, c'est à saluer, c'est à saluer. Plus de 1000 emplois pour des Sénégalais, et toi tu te permets de venir ici pour dire que waaw, Abass Fall bàyyi naxaate bi, patati patata, nekkoo ci dëgg, meseng truc, di wax des choses de non sens, ay affaire ñàkk fayda di ko jëmale ci ministre bi nag. On va pas te laisser faire. Fii loo fi teg ñu teggi ko. Moo laa dégg naa la nag ci biir wax nee nga ay munoo dëkk Mbuur, nga naan yaay borom Ndakaaru. Abass mooy borom Ndakaaru par force, mu lay neex mu lay naqari. Te loolu sax man sax je m'attarde parce que c'est pas à discuter. Loolu c'est déjà signé et tamponisé, légalisé. Déggoo ma de, c'est déjà signé et légalisé. Abass Fall mooy borom Ndakaaru, que ça te plaise ou non. Xam nga yow tu as souvent l'habitude de dire que ne yow doo dungur. Yow da ngay dunguru parce que yow la lay waxloo ñépp xam nañ ko, wala boog ka lay waxloo ñun xam nañ ko. Te xoolal, les masques vont tomber tôt ou tard, les masques vont tomber tôt ou tard. Pour le moment nag, yow ak ka lay yebal pour nga wax la leen di metti, luy gundandaat seen xol bi te doo leen ci mën saram ndayam saala yaandee, doo leen ko ci mën, mooy Abass Fall, il est le ministre du Travail et de l'Emploi. Waaw, te loolu munoo ci dara, loolu c'est déjà signé. Te gis nga 1000 emplois yi, il y aura d'autres emplois, que ça soit mu amee ko fii ci réew mi, que ça soit mu dem wuti ju ko feneen, pour jeunesse bi, pour Sénégalais yi, à ce que ñu am ku ci nekk nga am ci loo jàpp, parce que il est dans son rôle, il est dans son droit absolu. Maintenant, si ça cause problème, ah, dans ton cervelle, Mollah Morgun, kooku c'est ton problème. Ngay ànd ak arrogance di def sa live di attaquer des leaders. Man ñi ngay attaquer, xoolal, sama yoon nekku si. Mais gis nga kii di Sonko, kii di Diomaye, kii di Abass Fall, koo si attaquer ma génnoon affronter la. Mollah Morgun, il faut que tu arrêtes. Yow, les gens t'ont donné beaucoup d'importance, nga yaakaar ne yow a yow a yow a, nga yaakaar ne yow yaa fi ne. Au final tu es ridicule.
Au final, Mollah Morgun, man munaa maa ko wax, tu es ridicule. Di joxal ba pare ngay jéem a def jeunesse bi lavage de cerveau, di naan ay ñu leen di yóbbu ci désert bi, projet bi lii bokk ci woon nga meseng truc nga pati ngoon. Mollah, arrêtel. Gis nga nguur gii nii, nguur gi jeunesse bi moo leen fal, te nguur gi lépp luy sànq jeunesse bi, nguur gi duñ ci dox tey, duñ ci dox suba. Déjà présent, il faut que ça soit clair, nguur gi ñun ñoo leen fal. Et dans ce combat, tu n'as pas été le seul à combattre Macky Sall, parce que nous autres là, nous étions là sur le terrain. Yow si sa internet nga toogoon di wax, ñun nag fii lañ toogoon di wax, di xeex, di jëfe, di baagante. Donc yow gënoo ñoo sonn. Balaa maa dee nga naan waaw, le gardien du temple de la liberté du Sénégal, message turi nga pati ngawti. Fuck you guys. Yow Mollah Morgun moo ñu te nag ñu may jàmm. Abass Fall nag, que ça te plaise ou non, il est borom Ndakaaru. Demal nga ne sa baay bi nekk sa ginnaaw du la yónni nga doon bu katam comme que moom borom deux puces la, du assumer. Yaa xam ñàkk fayda.